Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Wam sa sin cey yow xatam wam sa si yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaareem. Cey yow xatam wam sa si yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaareem. Boo taxawee njaareem ba déggub kabar, àdduna dootu jar fi yow ab koppar. Soo julli jee ba mag ña ñëw ba sàppe, soo xalamee àddina far la sàppi. Tabax yu rëy yooyee fa taaxi Njurbel, soo xalamee Tuubaa mu mel ni buur mbël. Soo xalamee sun mbër ma féeru Tuubaa ak sëgi guy texe ya xar bis boobee. Seetal borom jigal ma nekkoon njaareem, doon na tabax lu far na seetib xabroom. Fekki na sangam ba ngëmam nga feeñ na, sengam ba wër xabroom ba xaajoom jeex na. Boroom tabax gu réy ga moomoon jaaxal, su xalamee Tuubaa mu dal koy jaaxal. Xanaa xamoo mbërëm Kajoor ma Isaa, tabax ga muy tabax xëjul ci Yiisaa. Wam sa si yaa tàggale Balla ak Isaa, kaane Kajoor kaane ca Saalum Yiisaa. Wam sa si yaay naqar wu xànd ak bekkoor, te xam ne daaw jéeg ak i daaw noo ngi buur. Yóbbu nga mbër ma lambu jaa ngi ne gorom, ña daa tëbantoo ko siboo ngi ne xeram. Àllarba jëm fi ne bërit jëm Tuubaa, keroog la mbég jee feeg ba nuy dem Tuubaa. Koo xam ne daana dox di fakki maasam, wam sa si yar na ko ba dellu naa xam. Gone yi daa dox di faloo ay junni, tey reere lay ji mag mu wax ñu jànni. Ñépp a ngi dox di waaru tey yërëmlu, te xam ne daanañ wure tey xalamlu. Yaa tax boroom Gaawaan di seeti Makka, te xat ya wey moo daa dalal waa Makka. Wam sa si yaa def xat mu kenn dul fàtte, waxuma laa xiif bi ci Yàlla xatte. Kenn tëlatul kenn, ku nekk a jaaxle, te xam ne xat yeewey ku nekk a baaxle. Kilifa goone ndax ku dem xam fab dërëm, soo fa demee ba yër këram di ko yërëm. Réew moo ne ndax soo fa demee xam fas lëf, soo fa demee la nga yoroon ñu ne ko ëf. Murit bu daa jox sëriñam ay téeméer, yow xat mi yaa tax ba xamul ren fanweer. Koo xam ne kii daanañ ko jox ay junni, yow xat mi yaa tax ba xamul ren junni. Sëriñ Masamba mi nu daa may junni, yow xat mi yaa tax ba xamul ren junni. Tubaab yi sax yaa tax ba dootuñ leble, te xat yawey daanañu riis bay xable. Wam sasi yóbbe nga tubaab yi joote, seen jay wéet na gisatuñ kuy juuti. Àddina yaa ko mën a jooy te mën a mbas, te mën a wor te mën a soppeeku baras. Giñ naa ne yow loo mën a def te tukki woo, bañ mën a daldi seeru Bàmba tekki woo. Nun dëddu nañ la démb bang daa jaayu, mësuñu laa faale wëril sa gaayu. Allaaxiraa di kër gi tax nuy wóolu, sëriñ bi kuy muriit keroog nga kiilu. Keroog nga fàtte àddina ak na toom ya, ak wor ya ak naqar ya ak tiisam ya. Bisub keroog lay sog a feeñal xar baax, ñamu taseel jamono ñéppay xëy baax. Muriid yi ak tiijaan yi ak ku sàmm, te topp yónneen ñépp lay faf ràmm. Keroog nga gis fa waaju réere Yàlla, su ko gisee gindi ko jox ko Yàlla. Moo gaaw ci tàggale nit ak seytaane, su ko gisee leeram gi dal koy daane. Moo mën a fekk waaju bañ fettéerlu, xëy nooya nooy te du fetal du dóorlu. Yaa laxasaayu woon ca ama jay sasu, wàccal gërëm nañ la ci ama wam sasu. Wub nga demal noppalu mbakk yaay góor, ku wàlli woon sa lamb yóbbu nay cuur. Tëggaale wuñ la jël nga ndam fa Tuubaa, yërëm nu def nu mbër mu rëy bu boobaa. Te bu nu jàdd bu nu tasaaroo bu nu jeex, te bu nu noonoo bu nu xuloo te bu nu xeex. Te yoonu tërbiya wi Yàlla bu mu fay, te noon yi Yàlla buñ ci tàbbal aw xay.
Te nga yoral nu Mustapha ak i rakam, te yor ko yor sunu njaboot, yor ñi la gëm. Te may ko fan wuy wey di wey te jox ko la nga yoroon ba ku ko soob mu jox ko. Muriid yi yépp mi ngi leen di boole, te xool na leen gët ya nga leen daa xoole. Yeesal na jàkka ji te yeesal tab gi, yeesal na tarbiya gi xew fi Mbakke. Sëriif yi waa Makka ki waa Madina, tereel na leen, xalaat na yoonu diina. Nañu dabaat lañu rawoon ca baayam, jaan ju ndaway ju mag ju kot fu laay yem. Ku weddi gis ngóolool nga jox ko baaroom, suñ ko lugul moccuñ ko gas ab xabroom. Amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fi lxisbi wa radiyallahu an alxadimi maa talaamidati bilmaxduumi wa wahaba llaahu bihim li Muusa xànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa. Amiin yaa rabbal aalamiin.